Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki tabaarakallahu Sénégal yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tabaarakallahu, dama bëggoon wax ay kàddu rek yoo xam ne kàddu yi ñaan la ci diggante Macky Sall ak Sonko. Ma bëggoon a leeral lu gàtt rek. Li ma ciy leeral nag, daanaka su ma sañoon Sonko yëg ko, mooy Sonko na bàyyi Macky Sall mu liggéey liggéeyam. Su Yàlla dogalee mu war a jël nguur gi, mu jël ko. Lu ko ca naqari woon, mu def ko ca. Fu réew mi nekk te mu metti ko, mu xaar bu ko ci Yàlla jotale, mu def la muy def. Le 29 bii ñuy programmé, dama ragal ne Sénégal tal na leneen lu dul wut def ay grève. Crise bi fi nekk, nit ñi xam nañ ko ba yeggal. En même temps tamit, événement yi ñu jëm si, nit ñaa ngi fas yéene luñ dundee, dund bi am problème, yépp am problème. Kon nag ñoo Sonko ak ñim àndal ak yi ñuy def noonu, su ma sañoon dañ koy bàyyi. Wax dëgg Yàlla nag, yenn yi sonal nit la. Nguur Yàllaa koy joxe, jox na ko Macky Sall ma ba yeggal, farlu ma kenn nag. Su ma sañoon ñi bàyyi ko li des ci mandaam, buñ koy folli, ñu folli ko ci këyit. Waaye coow li bari na, nit ñi seen xel dalut, te nit ñi nag ku leen tee am jàmm doo am jàmm. Kon nag loolu daal moom lay def ci man sama wàll. Kilifa diine yi nañ génn wax, parce que ñoom loolu lañ leen fi bàyyee. Yenn yi kenn du ko seetaan, da ngay def ci saaxir, def ci baatin. Nañu bàyyi Macky Sall mu liggéey liggéeyam. Asalaamaaleykum.